Awuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen màggal. Tey nag ñu ñëw ngir yëgal leen cant gi nga xam ne waa Ahlu Daaru Salaam bu Kër Mamour Seck ñoo ko taxawal ngir sant seen sëriñ bu baax ba di Cheikh Omar Cissé, jàmbaare islam ji, waaye ngir sant ki nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Omar Cissé di Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Bis boobu nag leen di yëgal, mu tombeeg le 28 octobre 2017, tombeeg bis bu samedi, mu ngi amee ci dëkk bi naan Kër Mamour Seck. Kër Mamour Seck nag mu ngi nekkee ci wetu daaru. Daaru suñ ko waxee mooy dëkku Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru ca Saalum. Nga xam ne Cheikh Omar Cissé bi mu demee di jébbalu si Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Moussa Cissé daka waxoon ne: "Omar, yow su ma la amoon rek doy na." Kon loolu tegtal la ci ne ku Cheikh Moussa bëggoon la, ku Cheikh Moussa fonkoon la, waaye moom tamit ku bëggoon Cheikh Moussa la, ku fonkoon Cheikh Moussa la. Ba dundam gi yëpp da ko jël jox ko njobootu Cheikh Moussa gi, jox ko Cheikh Moussa. Dundam gi yëpp Cheikh Moussa la ko jox. Kon kookee nag war nañu taxawal ko bis ngir sant ko, santale ko sëriñam bu baax ba di Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Moo tax ay taalibeem taxawal bis boobu ngir cant googu noonu ñu jagleel ko ak Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Programme cant gi nii lay tëddee: suñu xëyee 9h dinañ jàng kaamel. Suñ toogee bu 3h ñu indi xewlu yi, góor yàlla yi xewlu. Buñ toogee ba 17h si lañuy taxawal conférence bi. 17h ba 18h si lañuy taxawal conférence bi. Suñu toogee ba 23h ci guddi ci la ñuy taxawal sikurlaahi bi nga xam ne Kër Cheikh Moussa moom xamee neen leen sikurlaahi trop. Ci la ñuy taxawal sikurlaahi di baatu laa ilaha illallah. Suñ ko wàccee, sang ya fa nekk waxtaan. Suñu paree ñi xat bu njataay bi, ñi xat mu jataay bi ba beneen yoon, incha allahu rabbi. Waa Axlu Daaru Salaam bu Kër Mamour Seck, bis boobu ñu ngi ci oo waa Daaru, di ci oo waa Kër Mbangu Jaawa, di ci oo waa Kër Gay, di ci oo waa Kër Elimaan, di ci oo waa Kër Biraan, di ci oo waa Pasi, di ci oo waa Dagg Ndëppo, di ci oo mboolem taalibe Cheikh Moussa boo xam ne yaa ngi ci gox boobu rek, li wër daaru rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu di fa sàkku sa teewaay. Di ci oo mboolem taalibe Cheikh Moussa yi rek, waaye di ci oo mboolem jullit, ñu ngi leen di woo ci bis boobu di fa sàkku seeni teewaay. Bis boobu ñu ngi ci oo jarbaatam ba di Cheikh Alhaji Cissé ca Kaolack, ñu ngi koy woo ci bis boobu. Di ci oo Serigne Set Diagne ca Dakar, ñu ngi koy woo ci bis boobu. Di ci oo Cheikh Moussa Diagne ca Foundiougne, ñu ngi koy woo ci bis boobu. Di ci oo Cheikh Souleymane Niane sa Mbudaay, ñu ngi koy woo ci bis bu Cheikh Omar boobu. Di ci oo Cheikh Moussa Touré, ñu ngi koy woo ci bis boobu bu baax. Di ci oo sëñ Massamba Mbeng, di ci oo sëñ Ali Mbeng, di ci oo sëñ Fallou Cissé ca Dakar, ñu ngi koy woo ci bis boobu bu baax. Di ci oo daal mbooleem sangu Cheikh Moussa yëpp, ñu ngi leen woo ci bis boobu te di fi sàkku seeni teewaay bu baax. Di ci oo mbooleem jullit yi, di ci oo mbooleem taalibi Cheikh Moussa yëpp. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi, bis baa ngi noonu, bisu cant la. Cant gi ñu ngi ko jagleel ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Cissé, jàmbaari islam ji, ak sëriñam ba di Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daar. Parce que Yàlla moo ne: "Sant leen, ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen." Kon amul lu dul sant saa su nekk ndax mu mën di ñu dolli. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, le 28 octobre 2017 ca Kër Mamour Seck ca Saalum. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.